Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Xam naa fas yéene ñu jotaay bi nga xam diggoon nañ ko démb, mooy leeral lënt yi nga xam ne Jaawara indi na ko ci audio yooyu. Tey nag ñu diggee woon ne dañuy ñëw ci wax gi mu wax ne asalafu saalih dañuy ŋàññi tasawuf. Xam naa ñu déglu Jaawara bu caaxaanee ba noppi ñu tontu ci li mu wax.
Nañ ñëw ñi nga xam ne ay individuel lañu, ñoom tamit wax nañ ci ñenn individuel yoo xam ne ay suufiyanke lañu. Masala imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullah alayhi wax na ŋaññi na alxaarisul muhaasibi. Xaarisul muhaasibi ponkal bu mag la te bindikat la tamit ci suufiya, ci tasawuf. Ñu bare saxal nañu loolu. Moo tax ne ab Sulami nee na xaarisul muhaasibi wax na ci ay mbir yi nga xam ne ci ilmul kalaam la ak mbir yi nga xam ne day dugg ci ay melokaan. Mu ne fa hajrahu Ahmad ibn Hanbali faxtafa ila am mata. Nee na imam Ahmad dafa ko hijra bobo mu génne aduna, bobo mi génne aduna. Xatibul Baghdadi tamit saxal na loolu pour saxal ne waa ji bi nga xam ne mooy alxaarisul muhaasibi nee na bindikati la te tamit am na xam-xam zahir ak baatin. Moo lay wane ne kon ponkal la ci tasawuf. Mu ne alxaarisul muhaasibi, alxaaris bun Asad Abu Abdullah almuhaasibi ahadu man ijtamaa lahu zuhd wal maarifa bi ilmi zahir wal batin. Wa lil xaaris kutubun kasira fi zuhdi wa fi usuli diyanat wa radd ala almuxaalifina min almu'tazila wa rafida wa gayriha wa kutubuhu kathiratu alfawaid jammatu almanafi. Imam Ahmad ki nga xam ne moo nekk nii, ñu ne ab ponkal bu mag la, dajale na ay borom xam-xam yi, ab dajale na xam-xam ju bare. Alxaasul muhaasibi wa maa dalika imam Ahmad de ko doon ŋaññi, de doon wax nit ñi bu leen toog ak moom. Kon xatib mu ngi wax ba léegi wa kaana Ahmad bun Hanbal yakrahu li xaaris nadarahu fi lkalaam wa tasaanifi lkutubu fii wa yasuddu nnaas anhu. Kon fii ni si nga xam ne moom la xatibu inde, soo ko comprendre da ngay foog ne ilmul kalaam moo tax ne imam Ahmadu hajira ko. Naam, ilmul kalaam mu ngi si, mais il faut ñu xam ne tamit waa ji dafa am encore yeneen yi nga xam ne mooy mbirumu tasawuf, te moom mii nii encore moom alxaaris cheikhu la tamit si Junayd. Soo gisee ma leen ne bu bàyyiloo xel fi pour ngeen bàyyi xel ne Junayd ñi ko bugg défendre dañ koy mbuuboo rek, wala parce que ay mbiram ñu bëri xamuñu ko, mais fu mu bàyyi ko baaxul. Su fekkee du noonu bi nga xam ne moom sëriñam la, ñu ne ab sëriñam la, ñu tuumal ko zandaka, xaarisul muhaasibi ñu tuumal ko di ko hijra si boppam, da ngay gis ne loolu moom pour mu rëcc day doon lu jafe. Moom Junayd moo tax ne day doon nëbbatu, nangul ay mbiramu feeñ. Kon waa ji xaarisul muhaasibi ab suufi la, ñu bari saxal nañu loolu, ñoom imaamu Az-Zahabi. Zahabi nee na az-zahidu al-aarifu cheikhu suufiya Abu Abdillah al-Xaaris ibn Asad al-Baghdadi al-Muhaasibi saahibu tasaanifi zuhdiya. Gisoo yii ñoo yi yooyu ñooy tax ne ay imam Ahmad di ko hijra, pas comme ilmul kalaam kese, du comme ilmul kalaam kese. Kon Zahabi nee na Junaydi dafa riwaaya anil Xaaris, pour mu ngeen xam ne kon Junaydi Ñaari yi ni ay sëriñam lañu, te ñaari yooyu yëpp nit ñi dañ leen gaññi ŋaññi, nit ñi dañ leen tuumal. Ba tey Zahabi muy wax ne si fi Mizaan al-i'tidaal, mu ne: wa amma al-muhaasibi fa huwa saduqun fi nafsi wa qad naqamu alayhi ba'da tasawufihi wa tasaanifihi. Pour li yëpp soo gisee ma leen wane pour kenn war a jóge fale mu ne non, Imam Ahmad soo gisee mu wax ci kii ni parce que da doon wax ci ilmul kalaam, déedéet. Bi de ko saxal ne si Mizaan al-i'tidaal, mu ne wa qad naqamu alayhi ba'da tasawufihi. Kon ay tasawufam ci boppam la nit ñi ŋaññi, nit ñi dañ ko ŋaññi ngir tasawufam. Kon loolu laa bëgg nit ñi xam ko. Kon Xaarisul Muhaasibi bi nga xam ne cheikhu la si Junaydi, moom si boppam Imam Ahmad de ko doon ŋaññi, mais dafa tere nit ñi pour ñu toog ak moom. Loolu boroomi xam-xam yi dañ ko saxal. Kon waa ji Talbis Iblis, boo demee foofu noonu da ngay gis ne Ibnu Jawzi nee na: wa ruwina an Ahmad bun Hanbal annahu sami'a kalaam al-Haaris al-Muhaasibi fa qaala li saahibin lahu: laa ara laka an tujaalisahum. Mu ne bu leen gisuma nga toog ak ñoom. Ñëw na encore mu ne Aboubacar al Xallaal, Talbis Iblis ba tey foofu la nekk, mu ne Aboubacar bun Xallaal dafa ne, Aboubacar al Xallaal dafa ne Imam Ahmad moom da doon taxdir, mu da doon tere nit ñi pour ñu nekk ak Xaarisul Muhaasibi, mais da doon wax ne alxaarisu aslul baliya, mooy musiba bi yëpp ci xaaris la bàyyi ko, te xaaris bi mooy Cheikhu Junaydi la bokk. Loolu nit ñi war nañ ko bàyyi xel.
Kon déglu ngeen góor si, boo ko dee déglu doo xam da ngay ree wala da ngay jooy, doo xam da ngay jooy ndax da nga koy yërëm, ndax da nga xam ne kii xamut lu am solo. Te pourtant sëriñam Ibnu Taymiya tere woon na ko ŋàññi tasawuf, sëriñam Ibnul Qayyim leeraloon ko lan mooy tasawuf, sëriñam Muhammad Ibnu Abdul Wahab leeraloon ko ñan ñooy waa tasawuf. Loolu da ngeen ko seetlu ci xalqa bi nga xam ne moom lañ defoon démb. Waaye itam doo xamit ndax da nga koy reetaanam déet, ndax ñàkk xam gi nga xam ne day feeñ ci ay waxam, léeg-léeg ree da lay jàpp. Waaye ngir bañ a guddal, danañ dugg ci li nu yëkkati tey, mooy wax gi mu wax ne dañoo ŋàññi tasawuf te am lum ci indi. Li ñuy njëkk a wax moom mooy dëppoo nañu moom ci ne Ahmad Ibnu Hanbal doon na tere ku toog ak Xaaris, waaye la taxoon mu doon ko tere nag ilmul kalaam képp la. Moom nag yey na boppam ndax indi na waxi Xatib ak waxi borom xam yu mag ñu leeral ne kat Ahmad ndekete la taxoon mu doon tere ku toog ak Xaaris almuhaasibi mooy Xaaris dafa doon jëfandikoo ilmul kalaam, te Ahmad jamono joojee mu doon bañ ilmul kalaam moom. Te loolu ku ne xam na ne Ahmad am na jamono yu mu ko doon bañ. Dama naan nag am na jamono yu mu ko doon bañ, ndax waxuma la sax achaira yi, waaye xanaabila yi ci boppam saxal nañ ne Ahmad loola dacaa mujj génn, daa mujj moom ci boppam taalif ci ab téere ci ilmul kalaam ci yu mel noonu. Te loolu Ibnu Muflih al-Hanbali nettali na ko, taalif na téere boo xam ne lu mel noonu la ci doon jëfandikoo. Même Xalaal mi jaawar tudd fii, boo demee ci téere bi indi na benn sanad boo xam ne wane na ne Ahmad da ko doon tere, waaye moom ci boppam ba mu demee ba ñàkk pexe da ca mu jëfandikoo na ko. Te ilmul kalaam ni ku ci dugg ku ne ñàkk pexe la ci yóbbu, mooy gis nit buddaa koo xam ne daa bëgg a lëntal nga di ko tontu ca na nga ko mën a tontoo. Kon dama naan jamono yam ko doon bañ, jamono yam ko doon bañ nag da doon tere ku toog ak Xaaris. Loolu jaawar moom yey na boppam ndax indi na ko ci waxi borom xam-xam yu mag yoo xam ne kenn gënu leen a xam asar ak lu wér. Tey indiwut laneen lu gën a dëgër lañ wax itam ak li coow yi bari bari, indi na ko ci Xatib ak ci ñeneen. Te noonu mu ko waxee itam ne la demee. Loolu moo taxoon Ahmad doon tere ku toog ak mu, waaye jotiwut ak tasawuf dara, naa ilmul kalaam ak tasawuf du benn. Moo tax boo demee ci Xatib nee na wa kaana Ahmadu ibnu Hanbal yakrahu li Xaaris nadarahu fi lkalaam, xool gi mu doon xool ci mbirum ilmul kalaam loo doon bañ. Boo demee ci albidaaya wa nihaaya tamit da ngay gis ne am na bis Ahmad ñëw foo xam ne Xaaris dafaa ne. Ahmad nag daa dugg ca béréb boo xam ne Xaaris gisu ko, waaye bi Xaaris tàmbalee waare Ahmad daa mujj di jooy moom ci boppam moom Ahmad. Ñu continuer noonu ba suba, ba nga xamee ne dem Xaaris ñoom dem nañ bay waaj a wàññiku, am ku ne Ahmad nan nga gisee ñii? Ahmad ne leen gisuma kenn koo xam ne wax mi ngi wax ci mbirum dëddu ku mel ni Xaaris mii, gaa yi mu àndal te mosuma gis ñu mel ni ñoom, waaye ànd ak loolu lépp nag gisuma ne yow war ngaa mën a toog ak ñoom. Nga gis ne kon Ahmad Xaaris yéem na ko, ku mel ni ci moom ci wàllu dëddu gis ko, ku mel ni gaa yi itam gisu leen. Kon kay la taxoon muy bañ ko toog ak ñoom leneen la, waaye du mbir yi moom, ndax ñoom seeni wax dugg na Ahmad ba ma ngi koy jooyloo. Kon ku bëgg naa fiq wala ku gàttum xel képp mooy taxaw naan la Xaaris doon wax moo tax Ahmad doon bañ ko toog ak moom. Kon kay la ko ca metti leneen la, waaye du mbirum tasawuf googu nga xam ne keroog guddi googu moom la Xaaris doon waxtaane. Lii Ibnu Kasir nekk na ko ci albidaaya wa nihaaya. Moo tax alxaafidul Bayhaqi day wax ni li taxoon Ahmad doon bañ mu toog ak moom ñaari mbir mën naa ne, ndax Xaaris doonte sax zahid la, ku dëddu la, dafa amoon lu ne ci moom ci wàllu ilmul kalaam te Ahmad doon bañ loolu. Wala mu gis ne waa ji muy waxal, xam nga sax du mutlaq, laa ara laka waxut laa ara lakum, maanaam waa ji lay wax ne gisuma nga war a mën a toog ak moom. Kon tekkiwut ne sax da doon tere keneen mu toog ak moom, laa ara laka. Moo tax bay xaq yi ne wala mu bañ kii muy waxal toog ak moom, ndax xam na ne yoon wii gaa yi aw moom ëttanu ko, maanaam àggagut fu mu ko mën a fu mu mën a àndee ak ñoom. Kon ñaari mbir a mën a am, moom gis na ne waa ji muy waxal Xaaris ñoom ñi àgg nañ ci xaal boo xam ne waa ji ëttanu ko benn, wala mu xam ne Xaaris mi kat wàll gi muy waxee moom baax na, gisut ku mel ni moom ci wàll gi, waaye ne ilmul kalaam bi ne ci Xaaris moom moo ko neexut, muy bañ nit ki toog ak moom mu wàll ko lool. Waaye mbirum tasawuf moom nañ ko teg fee moom, loolu moom mënta dugg fii, ndax moom Xaaris moom loolee muy wax ma ngi cay jooyloo sax Ahmad moom. Lii may wax nii boo demee ci albidaayatu wan nihaayatu Ibnu Kathir nettali na ko. Loolu nga xam ne itam alxaafid albayhaqi moom la wax te Ibnu Kathir tuxale ko ci moom, te Jaawar doon ko wax ci Xatib ak ñeneen léegi ci ginnaaw, sëriñub Jaawara itam wax na ko. Boo demee ci Sharh Xadiisu Nuzul wala téere bu mel ni dar u taarud al aqli wan naqli bu Ibnu Taymiya, wala boog ni ko jaaree waxee Cheikh l'Islam Ibnu Taymiya nee na wa kaana al imaamu Ahmadu yuxadiru min alkullaabiyati wa amara bi hajri alxaaris almuxaasibi li kawnihi kaana minhum. Kon Ibnu Taymiya nee na la taxoon Ahmad doon bañ ku toog ak Xaaris mooy dafa bokk ci kullaabiyati, mooy ulamaul kalaam jamono yooye, te Ahmad am jamono yu mu ko doon bañ, ndax man toujours ma koy wax dama naan am jamono yu mu koy bañ, ndax Ahmad Xanaabila sax saxal nañ ne mujj na di jëfandikoo ilmul kalaam. Ànd ak ne bu fekkonte ne da koy bañ itam nag tekkiwut ne ilmul kalaam daa bokkut, ndax Ahmad dafa am gis-gisam. Ñeneen ci as-salafu saalih ñu ci mel ni Ibnu Kullaab ak Xaarisul Muhasib ak Alqalaani si am seeni gis-gis, ndax daa jàng ñu jàng ni mu jànge moom itam, ku ci ne imam nga, ku ci ne imam ju mag nga ci ahlu sunna. Bu ñu wutee dañuy jàpp ne ay borom xam yu wute rek lañ, waaye bañ googee sax nag wax ne Ahmad da koo continuer moom fii nazar, ndax Xanaabila yi ci moom toxal nañ indi sax ay sanat wane ne Ahmad moom ci moom Mujj na di ko def ba mu demee ba ñàkk pexe. Waaye nag mbirum tasawuf moom nañ ko teg fee, moom yoonam di ci newul moom. Zahabi yi moom nga xam ne waa ji doon na ko tudd sax, ba demee ci seeru a'laami nubala nee na wa warada anna al imaama ahmada asna ala xaali alxaarisi min wajhin wa xaddara minhu. Daanaka mooy li ma waxoon ci ginnaaw rek, ndax Ahmad am na wet gum ko tagg, mooy wetu tasawuf ga rek, ndax moom boo toppee xisa yi da ngay xam ne moom la am wet goo xam ne da koo moytandikuloo, muy wàllu ilmu kalaam ga rek. Boo xalaatee dëgg-dëgg da nga xam ne ñaar yooyu rek a mën a am, ndax am na wet gum ko tagg, am wet gum ko tëggiwut, te Xaaris ñaari wet ne amoon ci moom, mooy wetu ilmul kalaam ak wetu tasawuf. Kon benn nga ne ilmul kalaam ga la tànn saxal tasawuf ki, wala nga ne tasawuf ga la tànn moytandikuloo ilmul kalaam ga, waaye faaw nga wax ci leen. Kon Zahabi moom nga xam ne moom la Jaawar doon jéem a tegtaloo sax, Zahabi moom daa mel ni xar na dugg ci caaya Jaawar. Abu Bakr al-Xallaal tamit wax na ko, xadara min alxaaris ashadda taxdiri, wax ne alxaaris aslul baliya, daa mel waa ji doon na ko wax, ndax Abu Bakr al-Xallaal ne kaana kalaamu Jahm daaka jaalisoo fulaanun wa fulaan wa axrajahum ila ra'yi Jahm. Maanaam kon da ngay gis ne kon Ahmad ilmul kalaam la doon jéem a junj moom, ndax moom jàppe woon na ko loo xam ne mën na laa yóbbi ak taatil ak yooyu ci jamono jooju, loolu na ko jàppe woon jamono jooju bu fekkee asar bi wér na, waaye mbirum tasawuf mu doonu ko. Mu ne maa zaala ma'wa ashaabil kalaami xaaris, waaye dugal ci mbirum tasawuf moom kenn ku ci mën a indi dalil amul. Bal sax Ahmad ci fam suufi la. Boo demee ci Abu Naim da nga xam ne Ahmad suufi la moom. Boo demee ci Ibnul Jawzi ci Al-Muntazim tamit loolu la wax, mi nga xam ne moom la Jaawar doon tegtaloo. Te Ibnul Jawzi sax wax Jaawar boo amoon jom moom du ko jege fenn moom, ndax xam naa li mu leen wan moom nit du leen kon ci taarix ba juddoo ba léegi ku dajjee ak wahaabi yi ni ko Ibnul Jawzi dajjee mosuma ci teg sama bët. Mboolem masala yi ñu koy tudd ci tasawuf tamit boo demee ci téereem bi nga xam ne moom la ñuy ci lay waxtaane aadaabul manaqib, maanaam manaqibu Ahmad, da ngay gis ne yooyu yëpp Ibnul Jawzi da koy indi di ko taggee Ahmad, di ci indi ay sanad di ko askan alimaamu Ahmad. Kon moom genn wet goo ko mën a gos mën na wax ne wuute nag gaa yi moom ak nu ko waaye mën a tawil. Mboolem masala yi nga xam ne moom la wahabi yi weddi, booy demee ci téere boobu da nga gis Ibnul Jawzi indi ko boole di ko askan Ahmad ci ay sanad, moo xam mbirum lu mu mën a doon te gis ko faatoog mbirum ram, mbirum yi ñuy wax ci tasawuf yëpp rek daanaka ay xutbu ak ay gis xodar ak ay xadir ak ay yooyu yëpp daal daanaka tawassul ak ay nangam nangam. Waaye bu dee wàllu aqida bi itam gisuma lu mu leen bàyyeel, luñ fas rek daanaka Ibnul Jawzi ràjj na ko, te di ci bind ay téere spécial sax nag. Kon ñàkk jooma tax wahabi yi di ko tudd moom Ibnul Jawzi. Waaye Ibnul Jawzi boo demee nee na wakaana, boo demee ci al-Muntazim muy dane wakaana al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal yunkiru ala al-Xaaris al-Muhaasibi xawdahu fi l-kalaam. Kon al xawdu fi l-kalaam, xuus ci ilmul kalaam la Ahmad doon bañ, waaye doon leneen lu waaye wax da nga bëgg a tappale rek, waaye mënoo caa indi firnde. Xaaris mii nag borom xam bu mag a mag la, daanaka mën nañ ne tabaqatu Ahmad Ibnu Hanbal ci la bokkoon. Moo tax boo demee ci Tahdibul Kamal mi ngi toxale ci Alxatibul Baghdadi mu ne kaana aaliman fahman, nee na Xaaris borom xam bu mag la woon, ku déggoon la. Wala huwa musannafaatun fi usuli diyaanaat, ci usul yi pas-pas yooyu am na ciy taalif. Wa kutubun fi zuhdi, am na ay téere yoo xam ne mi ngi ko taalif ci dëddu. Nee na wa qaala fi mawdiin axar ahadu man ijtamaa lahu zuhdu wal maarifatu bi ilmi zahir wal batin. Nee na kenn la ci yoo xam ne xam-xamu zahir boobu nga xam ne moom la Muhammad Ibnu Abdul Wahab doon wax démb, ak xam-xamu batin bi nga xam ne Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim moom lañ doon wax démb suñu xalqa bi. Nee na ñaari xam-xam yëpp yooyu, ñaari xam-xam yooyu nga xam ne ñooy xam-xam yi diine, nee na yëpp dëppoo woon nañ ci Xaaris, kon moom yëpp la xamoon.
Nee na wa qaala alxaafis Abu Bakar wal xaaris walil xaaris kutubun kasiiratu fi zuhdi wa fi usuli diyaanaati wa raddi ala almuxaalifina min almu'tazilati wa rafida. Kon bokk na ci kilifa ahlu sunna yi nga xam ne dañ doon raddu mu'tazila yeeg rafida yi. Ak xam naa nag Jaawar mënu koo ñàkk a mere ndax pas-pasam mushabbiha yi day wax boobu it xaaris daa bokkoon ci ñi koy dajji nag, ndax daa dëppoo ak sunna. Xam naa boo waxee ci xaaris nii warta bett kenn. Wa kutubun kasiiratun yoo xam ne yu bari njariñ la, jàmmatul manafia. Kon lii ulama ahlu sunna lii lañ seere ci xaaris, borom téere yu bari njariñ la, waaye kenn seere wutoon ci moom ne daa jàdd wala daa amutoon xam-xam wala daa doon nitu biddaa wala yooyu. Xaaris jam jarx man même ilmu ulama al jarx wa taadil gisuma kenn nit ko mas a jarx, kenn nit kenn rek laa koo xam ne mas naa jarxu xaaris. Li téere yi réer yi mosuma koo gis. Li nga xam ne nag ngóor si wax na ko ne maanaa waqad naqimu alayhi baad tasawufihi fii, te wax ne Dahabi dafa wax ci mizaanul i'tidaal. Ma ne la bu fekkee am nañu ko wax ñooñu ñan la? Est-ce que Dahabi tudd na ca kenn? Kenn nit ku ko mas a def. Bu dee Ahmad moom Zahabi leeral na ci position mooy Ahmad tagg na ko ci ak wet, ngaañ te moytandikuloo ko ci ay wet. Kon moom Ahmad moom génne ko ci jooju wax moom. Loolu benn la. Ñaareel bi itam Zahabi mii koy wax itam moom mutasawif la, moom Zahabi, ndax moom ci boppam moo waxal boppam ne ab sëriñ solal na ko xirqatu tasawuf, albasani xiraqat tasawuf cheikhuna almuhaddisu zahidu Diyauddin Isa Ibnu Yaxya al Ansari bil Qahira wa qaala albasaniha cheikhu Shahabuddin Sahrawardi. Kon Sahrawardi mooy sëriñub Zahabi, moom ci moom xirqatu tasawuf yel na ko moom Zahabi. Moo tax boo demee ci seer mi ngi tagg Sahrawardi na cheikhul imaamul aarifu al qudwatu zahidu al aarifu al muhaddisu cheikhul islam awxadu suufiyati, tagg yu rëy Shahabuddin albasani xiraqa tasawuf cheikhuna al muhaddis az-zahid Diyauddin Isa. Lii wax na ko ñaari téeram, wax na ko ci ay téeram. Te Zahabi ci moo waxal boppam ne boroom xam-xam boo xam ne yorul dara ci tasawuf nee na ku féex la, maanaam dara newut fa moom. Nee na wal aalimu bi mu wax ci tarjumatu Ibnul Arabi boo ko xoolee nee na wal aalimu ida ariya min at-tasawufi wa ta'alluhi fa huwa faarigun. Kon Zahabi kuy wax ne dañoo ŋàññi tasawuf génn ci Zahabi, ndax Zahabi moom jël na xir suufi lañ ko mën a jàpp, ndax labisa xirqat tasawuf wa qaala bi anna man faraga min at-tasawufi fa huwa faarix. Kon Jaawara yow faarix nga fa Zahabi, dara nekkut feew. Kon tañaxu mënta weesu di wax naa Ahmad ŋàññi na Xaaris te doo indi benn dalil ci li nga xam ne yow moom ngay wax. Loolu xeetu caaxaan la. Waaw, xam naa ñu dégluwaat Jaawara mu caaxaanati.
Su ñëwee si salaf imam Ahmad te imam Malik, bañ ko laajee, bañ ko expliquer suufiya lu ñuy def, bañ ko expliquer lan la suufiya di def, dafa ne d'abord mu ne way xaka wa muslimunahum, ndax ñoom ay julli lañ. Waa ji mu ne ko ab julli, ay julli lañ de. Waaw, mais daal nag seen mbir dafa yem lool imam Ahmad, imam Malik, ba finalement ñu ne dafa reetaan boo xam ne kenn mësu gisi loolu. Xam naa dafa daal ruusu dugg si néegam, parce que ay mbirim dafa yem, dafa ko yem trop ba bañ laaje ndax ñoom ay julli lañu. Moo lay wane ne kon imam Malik xamul woon tasawuf, parce que moom Madina la nekk te tasawuf nekkuloon Madina, mu ngi woon Kufa. Mais dañ ko jotale Tasawuf boobu bi nga xam ne sax moom lañ ko laajee woon, moom lañ ko expliqué woon, ñoom lañ wax an nusaybi, tasawufiyatu nusaybiya. Imam.
Tayib. Waa ji nag bokk na ci li xorom ci waxtaanam bi, day tudd ay nit, diw ŋàññi na tasawuf, diw ŋàññi na tasawuf, diw ŋàññi na tasawuf, te du indi nag yenn firnde. Xam nga yabaate weesuwul ngay wax ak say nawle am fitu ne asalafu saalih dañoo ŋàññi li nga nekk te doo indi firnde. Nii mu def ci Maalik, boo déglu waxtaan wi da ngay gis ne def na ko ci ñeneen. Mooy ni waxaabi yi faral def rek, borom xam yi nee nañ, te borom xam yi sax du leen ñemee tudd, même ñemee wax léegi am na ci ñoom du ñemee tudd fa ne di wax na ko ci béréb sàngam. Loolu nag xeetu lëntal la, waaye xeetu tappale la itam, waaye du waxi xam-xam tamit. Xëy na nag da di boo nekkee ci yenn béréb yi moom, yenn groupe yi nga xam duñu groupe yi xam-xam, nu la neex waxe. Waaye li jaadu woon boo ne Maalik ŋàññeen tasawuf, nga daan ne ah fii la ko ŋàññee. Loolu nag yàgg nañ ko wax Maalik ŋàññeen tasawuf, waaye ku ci mës a indi firnde moom mësuma koo gis. Foogu ma ne sax ne waaye ñeme na ci jéem a indi firnde, foogu ma ne jéem ci indi firnde képp, yaakaaru ma ne ñeme na ko. Xanaa def nii mu def rek ni ay nitam daan def. Daan boo demee ci tartibul madaarik am na benn qissa bu ñuy tuxal naa musibi nee na maa kunna inda Malik wa asxaabuhu xawlahu, kunna inda Malik wa asxaabuhu xawlahu, fa qaala rajulun min ahli nasibin ya aba abdillahi indana qawmun yuqaalu lahum as-suufiyatu ya'kuluuna kathiran thumma ya'xuduuna fi al-qasaa'idi thumma yaquumuuna fa yarqusuun. Fa qaala Malikun asubyaanun hum? Qaala la. Qaala amajaaniinu? Qaala la. Hum mashaayixu wa gayru dalik ila axiri nas. Dañoo newoon fa Malik, fekk boobu ay ndongaam a ngi ko wër, benn waaye bokk ci Nasibiin daal ne nun daal am na fa ñu nekk fa noonu ñoo xam ne dañ leen dafa waa tasawuf te ñuy lekk lu bari, buñ noppee nag ne ci xasida yi, buñ noppee dañ jóg di fecc. Xam nga li lay njëkk xam ne wax ci tappale la rek mooy tasawuf moom lekk lu bari di ca bokkul moom. Mu koy xanaa sumtun wa juu'un lañ xam, tawilun ba'dahu saharun. Waaye dañuy lekk lu bari. Mun kay li ñu wax mooy anna mala xad axbaru anna malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul. Kon ñooñu duñu woon waa tasawuf moom, même buñ tuddee seen bopp suufee bokkuñu ci, mooy asxaabu daawa yi bu fekkee wér na. Waaye li ñu njëkk a wax sax mooy in kunta naqilan fa saxa aw mudda'iyan fa dalil. Bu fekkee yow da ngay tuxalal lu wér, ana sanad bi? Bu dee tartibul madaarik la, diggam ak Maalik ñaari siècle ñoo fi dox, amut sanad. Bala ngaa wax benn baat fexeel ba li ngay wax wér ba pare, waaye yow mënoo indi lu wér. Boo lekk sa ñeme Yàlla may la nga mën a continuer di commentaire ci wax joo xam ne yow wéru. Bu dee fecc itam du mbirum tasawuf, masala fiqhiyya la. Am na ñu koy def ci waa tasawuf, am na ñeneen ñu koy def ci ñeneen. Boo demoon ci Arabie Saoudite, buur ba ci xam day pàkkat ci léeg-léeg seen yenn buur yi, gis naa leen ci ay vidéo ñuy pooj pooj yoo xam ne xam naa ne waykati Sénégal yi daquñu leen ko. Du moom masala fiqhiyya la, am nag wuute. Boo demee ci saawi mi ngi naa fa ama raqs faxtulifa wa ama raqsu faxtalafa fihi fuqahaa, kon muxtalaf fiihi la. Am na ci ñenn ci waa tasawuf ñu koy def, waaye du masala suufiya. Ku koy def ci tasawuf itam jàppal ne sa mbira, waaye du tasawuf moom boolewu ko ci ay ponkam, boolewu ko ci lenn. Kurut suufi yi dana ko def. Waaye li ñu njëkk a laaj mooy lii fu mu ne, maanaam ana sanad bi. Ñun moom gis nañ wax ju mel noonu, waaye après amatub sanad. Kon bala ngaa wax lenn wala nga commentaire naa Maalik melutoon nii, sag ñeme Yàlla moo la may nga am fitu di wax naa Maalik sàngam te yow li nga wax saxagul. Ginnaaw yéen kay lu mel noonu rek ngeen di toxal, lu tax tartibul madaarik par exemple tuxalu leen fi wax qaadi waxoon ne wa sa'ala rajulun malikan an shay'in min ilmi al-baatini fa ghadiba wa qaala ilmu al-baatini Laa yaarifuhu illa man arafa ilma alzahiri, fa man arafa ilma alzahiri wa amila bihi fataxa allahu alayhi ilma albatin. Lii qaadi di askan Malik kay, bu fekkee da ngeen di toxal rek, nga xam ne yéen lu ngeen romb buub moo gën a yell. Nee na nit daa laaj Malik ne ko lan mooy ilmul batin? Nee na qaadi daa, nee na Malik daa di mer daal ne ko ilmul batin moom ku xam ilmu zahir rek moo koy xam, ku xam nag ilmu zahir te jëfe ko Yàlla dana la ubbil ilmul batin. Bu ngeen di toxal rek kay lii gën a yell ci naa Qaadi Iyaad naa nee na, bu dee Qaadi Iyaad nee na rek la, Qaadi Iyaad nee na. Kon ay tappale la, tappale nag du jàll ci kanam ahlu sunna, ndax ahlu sunna moom ay bët lañ yor def, dañ koy ubbi, neexu ñoo nax daal. Xëy na mën ngaa ne ci ab groupe boo xam ne ay wahabiya ko fees, ñu naa Oustaz Diawara di la jay, di la jox àggal la foo agut, nga daal di xunki di wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla yu ruslu la ci xam-xam. Waaye bis bu jàkkaarloo jotee, débat jot, boobaa da nga xam ne ca dëgg-dëgg neew du pom. Ñu dégluwaat Diawara.
Ahmad, imaamu Shafii tamit moom wax na mbir yu bare ci tasawuf. Nee na nit ki su fekkee dugg na ci suba balaa tisbaar nga tàggoo ak sa sago. Wax na lu mbir yu bare ci suufiya. Souleymane.
Tayib, ñii rek la def, diw nee na, diw nee na, daanaka sa jurut tontu, ndax indiwut, ndax nit ki jar tontu mooy koo xam ne dafa indi ab sanat wala mu indi ay firnde ci lu mu wax. Waaye waa joo xam ne day tañaxu yi dem rek, imam Shafii nee na nangam, diw nee na nangam. Kon daanaka sax man lii day mel ni sax damaa sawar rek, waaye nit koo xam ne day wax te indiwut ay firnde ci la muy wax, tontu ko sax defe naa ne bu yàggee mu doon ak jot. Asar boobu muy jum ci Shafii tam ñëw ci manaqib Shafii ak Ibnul Jawzi indiwaat, bu dee Ibnul Jawzi sax moom defe naa indiwut sanad bi bu dee nusxa bi may wax, waaye yenn nusxa yi ma gis itam sanad ba mu indi moom xam naa ne foog naa ne Jaawara du ko wane. Waaye man li ma gën a jaaxal, Jaawara mas na ko dugal ci benn groupe, maa ngi koy fàttaliku, ku ñu wax sëñ bàcc si la ñëw laaj ko, tàmbalee ni xaas ak moom ci xam-xam, leeral ko fi sanad bi amee problème, waaye daa mel ni ko xaw a àbb njool bi, daa mel ni sootu ci. Nit nag loo mënta layal wax dëgg Yàlla war koo mën a bàyyi. Xam nga nii ñuy def lañu war a bàyyi di ndax ñii ñi war ngaa xam ne luñ la jay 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 dana am bis nga faatu, te loo wax lu dëgg da nga ko layoo ak suñu borom. Shafii yi ñun yor nañ ay textes yu bare bari yuy wane ne mësta contre tasawuf, bal moom ci boppam sax ñun ci suuf yi lañ ko boole, ndax li ñuy wax tasawuf moom mooy li Shafii yu ne. Loolu itam ñu baree bari ci ay taalibeem saxal nañ lu mel noonu. Ba ci sax sëriñub Jaawara nee na Shafii tagg na tasawuf, loolu la sëriñub Jaawara wax muy Ibnu Qayyim. Boo demee ci Madaarij Saalikiin xaaju ñetteel page 125 nee na wa yakfi fi hada sanaau Shafii ala taifatin hada qadru kalimatihim. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim dafa moo saxal ne lii rek doy na ci tagg goo xam ne al imam Shafii tagg na ko ci kuréel boo xam ne seeni wax dayo bii la yor, ginnaaw bu mu toxalee wax ju Shafii waxoon ci waa tasawuf. Kon Ibnu Qayyim nee na Shafii dafa tagg waa tasawuf, te la ñuy tuxal ci moom mu mel ne ay ŋàññi itam bu wéeroon itam loola luy tegtaleen daa ŋàññi tasawuf sax dajaa ni wut moom. Te loolu alxaafizul Bayhaqi leeral na ko indi, te leeralu ko ci waxi bànnee xam de, waaye daa indi ay tegtal yu ñu net li Shafii yeneen yuy wane la ci Shafii yu jublu, loo xam ne sax loola moom du sax jotu, loola sax du melokaan tasawuf, tasawuf sax da koy bañ la Shafii yu di ŋàññ, tasawuf ci moom day tere loola. Kon jël ay texte di wax bilaa taxqiqin, te texte yi sax yow mënoo ko wéral fat, ma ne la yépp sénégalais yi, waaye Sénégal nag moo neex, waaye lii am na ci loolu ku ko waxoon ci biir nit Buñ la bëcc bëcc lu itam danañ nangu micro ba moom lu mu néew néew boole génne la saal bi. Kon xam naa tey dañu yem fii. Des na nag yeneen kilifa yu mu tudd yoo xam ne dañ ci ñëwaat ci xalqam ñetteel bi, ndax dañoo yaakaaroon ne dañ ko mën a àggale tey, waaye day mel ni daa tàmbalee bari, ndax lee ma am lépp fanweer léegi xam naa ne li ma am sax mel na ni ëpp na 30 minute, day bari ci kiy déglu. Xam naa dañ koy def, dañ koy yemal fi ba léegi ñu dellusiwaat, bu jeexul itam ba léegi ñu dellusiwaataat incha allah.